Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun ci jotaay bi. Suñu jotaayu démb ci dimanche ji ñu doon waxtaane lenn ci ngëneelul ayatul kursi yu te mënee su koo jeexal. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangu mboolem ñaan yi nga xam ne ñi ngi ko koy ñaan, waaye xiirtal ñu itam ba ñu bëgg lu baax, di ci xëy, di ci gont te di ko jéem a wut. Di ñaan borom bi mu def jàmm ci réew mi. Waaye ñi ngi doon waxtaane ci suñu temi semaine bi lu jëm ci wàllu sëy, di diggante bu am solo boobu nga xam ne ñaari way dencante ñoo koy séq, góor ak jigéen, di ñaar ñoo xamante ne ci ñoom la famille di sosoo, ba nga xam ne day mujj yàgg nekk benn famille. L'islam am num jàppe moom li nga xam ne mooy famille. Boo demee ci yeneen civilisation yi ak seeni delluwaay, ñu am loo xam ne loolu lañ jàpp ne loolu mooy famille. Ala kulli xaal, di lu mat a xàmmee, ndax mooy tax nit ki xam li muy yëkkati lan la, waaye mooy tax mu xam itam li muy teg lan la. Bari na jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ci mbirum sëy léegi. Bu njëkk doonuñu ko woon jànkoonteel, donte mës ta ñàkk am ay problème. Sëy moom ci wàllu takk ak tàqalikoo mook àdduna ànd. Àdduna ci boppam moo am ay benke ñenke. Àdduna ci boppam moo am ay benke ñenke. Kuy dund ci àdduna ku ne da ngay wéradi, léeg-léeg nga am ay jafe-jafe, léeg-léeg nga am ay problème, ndax looloo la fi bàyyi. Li feek yaa ngi jëm fenn tey am benn programme, day war a ànd ak complication yooyu. Fi mu nekk nii, ñi nga gën a jàpp ne seen àdduna moo gën a jag, bu dee ci wàllu liggéey ñu am liggéey yu baax, bu dee wàllu koom-koom ñu am loo xam ne ëpp na seeni soxla, ñoo gën a bari le ay jafe-jafe fuuf léeg-léeg ñi nga xamante ne yoruñu dara. Mu mel ne kon li ngay wuti boo ko amee ba mu ñëw, moo am nag leneen lu muy indaale. Mooy mën naa am bànneex bu ci nekk, waaye nag day am coono boo xam ne moo ci nekk bu koy téye. Ku ne ci àdduna da ngay nangoo dund coono yooyu ngir nga mën a Jot ci njariñ yooyu. Mbirum sëy itam noonu la mel. Moo tax bunt bi ñu doon waxtaane ci góor ni muy tànne soxna ak jigéen ni muy tànne boroom kër, ñoom ñaar ñëpp dañ leen ci daan dimbali. Moo tax kenn ku nekk daan na am koo xam ne ca lay dellu, koo xam ne ca lay dellu. Maanaam sëy kilifa da cee am solo, sëy kilifa da cee am solo. Li tax ñu def kilifa mu nekk sart ci sëy bi wér mooy wane ne kilifa dafa am loxo boo xamante ne daa war a taawu sëy boobu, waaye du ne rek na ci génn ñun ñaar la, ñoo moom suñu vie, yoonu kenn nekku ci. Ñun ñi nga xam ne léeg-léeg nit am ay jafe-jafe ci wàllu sëyam, ñu ciy waxtaan ak moom, ñoom yal na yàlla gën koo soreel te defal leen ci ndam. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne day wax lu ko naqari ci jëkkëram, nga ne ko ana ay waajuram, mu ne ah kooku de ay waajuram moom nangam nangam, nga xam ne moom amut kilifa daal rek lay tekki, amut kilifa. Góor gu amut kilifa baaxut, jigéen ju amut kilifa baaxut. Xanaa xamoo ne bu njëkkoon nit dana toll noo xam ne ab xaritam sax mooy nekk kilifaam. Maanaam bu demoon ba bàyyi nekku fi, yaayam nekku fi, xaritam léeg-léeg bu situation bi tollee fenn fi mu taxaw taxawaay boo xam ne day mel ne mooy kilifaam. Moo tax kenn ku nekk war naa am kum sédd dara. Nit da ngay am nit ñoo xam ne da nga leen di sédd dara. Boo séddut kenn dara doo desal dara. Saa yoo meree wala problème am, lijjanti ko mën naa jafe. Rawatina bu dee ci loo xamante ne dafa jëm ci wàllu sëy ak yi nga xam ne moo ci aju. Moo tax ma waxoon la ne Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, gis nga ne dafa sol aw dàllam dem wutali doomam soxna boroom kër, dem wutali doomam boroom kër. Waajur daan na tànnal doomam boroom kër. Doo ko forcer nag, lislaam bëggut ñu forcer kenn ci ab sëy, waaye nag daan na doon koo xamante ne danañ ko ci dimbali ci tànn gi. Bu fekkee daa tànnal boppam wala mu gisal boppam niñ koy defee léegi, la nga jàpp ne moo cay lore na nga ko wax te ngeen ànd dimbulente ca, te ngeen ànd dem dimbulente ca. Loolu dina am solo lool. Waxoon naa ci lu yaatoo yaatu. Moo tax li nga xam ne mooy topp ci buñ ko jàngee moom sëy, waxtaane ngëneel yi mu am, ba ngëneel yi moom xam ko, li muy jariñ mooy day tax nga nangoo muñ coono yi ci nekk. Ndax loo xam ne xam nga li ci nekk ci payug yàlla dana tax nga nangoo muñ léeg-léeg li nga ciy dund. Am na yuñ ciy dund yoo xam ne ku ko mën a muñ muñal. Am na lu dund ci sëyam yu bari yoo xamante ne ku ko mën a muñ muñ ko moo gën, muñ ko moo gën. Am loo xam ne buñ ci àggee ba nit mënatu koo muñ, tàqalikoo itam araamut, waaye nag ànd gën tàqalikoo. Moo tax nañ ci bàyyante xel bu baax, tey moytu détails yi nga xam ne mooy yàqu sëy. Léeg-léeg ma wax jigéen ñi ne leen nëbbu ab cër la. Góor gi nga nekkal muy def dara di la ko nëbbu, yow ngay kurtu kurti di kurtu kurti di kurtu kurti ba ne ko jàpp naa la. Waa léegi nag yow la sëb sëy nar a yàqu rek, seenu ànd nar a yàqu. Am koo xam ne téléphone bi da koy tàllal di catal bët yi di xool sax baaraam yi ko doon ubbi fi mu tracé woon ngir mu mën koo topp, tracé ko ubbi téléphone bi, dem di ñuqutu di ñuqutu di ñuqutu ba gis loo xam ne kat yow yaa xamut ki nga doon, waaye moom joxoon na la cër ba doon la ko nëbbu. Te bu toogoon ci digg ëtt bi di ko wax it mënoo ci dara, mënoo ci dara. Dangay amu mettit, ngeen amu mettit, waaye ànd ak loolu yëpp doon na la ko nëbbu kem laayal kàttanam. Bi nga ko laajee foo jógee sax jaral nga ko mu wax lu du dëgg. Xanaa kon yow yaa xeeb daraja ji nga am ci moom. Waaye koo am ci moom daraja ba jaral ko mu wax lu du dëgg, nga am ci moom daraja ba jaral ko mu lay nëbbu dara, boo ko tiiñalee mu soppaliku gaynde taxaw ci sa kanam. Moo tax nëbbu ab cër la, ku la cëralu du la nëbbu. Léegi nag boo ko jàppee ci mbir daal di koy tiiñal, taxawu ko ne temm, kiiraay yi doxoon seen diggante ci wàllu kersa ak ndoxum bët daal di jeex, te mën naa am doo mën a dem, moom it du la mën a bàyyi, seenu ànd tàmbulee naqari. Loolu détail moo koy indi. Xam naa su ma ko mënoon dama naan ku nekk rek na nekk ca la ko war, ku nekk rek na nekk ca la ko war, waaye nag nekk ca la ko war doy ko sëkk, doy ko sëkk yitte, te ñuy waxtaan, te ñuy waxtaan. Waaw, waxuma ko kilifa yi déglu almisbaax di mag ñi, waaye ndaw ñi nga xam ne mën naa leen a digal, dama leen di wax ni leen dee leen di waxtaan. Waaye di noppi rek ne mëmm kenn ku nekk téye problème bi di fuuñ fuuñ rek, day mujj di gonflewu di gonflewu ba tas li nga xamante ne mooy diggante yi, te loolu baaxut.
Te loolu baaxut. Moo tax ngëneel yi ci nekk ñi ko doon waxtaane ak li ci borom bi diggee ci ak pay ci sëy, bañ xam ne ak jaamu yàlla la, aw yiw rëy ci nekk. Kon faaw ñuy muñalante, ndax nit ki bu yoree doomam dana ko muñal, ndax bis dana ñëw mu tooñ ko. Bu yoree employé am dana ko muñal, ndax léeg-léeg mu tooñ ko. Kon bu yoree soxnaam, yéen ñaar ngeen nekkit, da nga koy tooñ mu lay tooñ. Waaw, am naa sama nijaay ju baax, moom itam yal na ko yàlla yërëm, faatu na. Waaye dafa am soxnaam su faatu. Gannaaw ñun dañuy bëgg di gërëm nit, nit soxnaam day faatu, ñu ne ko kaay seede, mu ñëw seede, wax a wax a wax a wax a wax. Léeg-léeg day wax wax joo xam ne situation bee koy laaj, donte seede lu rafet baax na. Moom bañ ko waxee mu seede, jox ko kàddu, dane xam naa ne daal ñun ñaar ñoo bokkoon nekk ci kër gi, daan na ma tooñ, ma ko daan tooñ. Waaw, daan na ma tooñ léeg-léeg, man it daan naa ko tooñ. Man nag jéggal naa ko mboolem tooñ koo xam ne mas na ma koo tooñ. Maa ngi ñaan mu jéggal ma tooñ yi ma ko tooñ, te suñ borom boole ñu jéggal. Waaw, ñoom ñaar ñëpp génn nañ àdduna, yàlla na yàlla yërëm leen. Ñaar ñu ànd noonu la ñuy ànde, noonu la ñuy ànde. Ki nga xam ne dafa bëgg soxna, dafa am loo xam ne moom la ñuy wax labat. Lislaam dafa jàngale niñ koy defee. Lislaam dafa jàngale niñ koy defee. Ñun léeg-léeg nga gis koo xam daa ñëw ci kër gi, wane ne waxtaan naa ak yaayam ak papaam ba dañ maa war a jàppal bis rek, mu mel ne daa am soxna te kenn jàppagut bis. Li yàqu ci sëy bi sax foofa lay tàmbalee yàqoo. Nga xam ne waa kër gi jàpp nañ ne ñoom ñaar war nañoo mën a wéet ci néeg bi, diwa koy bëgg di moom kay sori nañ, mën nañoo ànd génn dem dëkk sàngam, mën nañoo ànd dem ci restaurant ba, mën nañoo ànd. Léeg-léeg sax ñu def ko ay at nag, waaye waajur yi yëg nañ ko, jàpp nañ ne joxe nañ seen kàddu, daa am njàngam muy àggale. Li feek takkuñu sëy bi, war naa am nu ñuy ànde. Kii labat war naa xool li ko lislaam digale muy labate noonu, ndax tëkkagut. Labat googu nga xam ne mooy alxitba, nga xamante ne sàkku rek lay doon, maanaam talab min rajul ilal mar'a, càkkutéef gi nga xam ne góor da koy sàkku ci jigéen wala ci ay kilifaam, wala ci ay kilifaam, wala jigéen sàkku ko ci góor. Loolu nag du aada yu bari, aada yu baree bari. Góor mooy demande jigéen mariage, maanaam mooy dem ngoro ji ko, mooy ngoro ji ku góor ki, mooy ngoro ji ku jigéen ki, waaye du jigéen ji du dem ngoro ji ku góor ki. Aayut nag jigéen ju gisoon góor te bëgg ko ñëw ne ko dama laa bëgg, aayut. Waaye nag aada ji ci réew mi dafa am leneen lu muy def bu boobaa ci pénc mi. Day mel ne koo xam ne kersa amu ko wala amul mbañum rus. Ku góor ki itam loolu mën na koo yóbbee mu yëkkati ay mbaggam. Te dama laa bëgg moom nga yëkkati ay mbagg ak a fooñ fooñ yi ci jigéen la gën a rafet. Moo tax góor mën naa ñëw wax jigéen dama laa bëgg, mu di ko sewal, te fekk sax moom bëgg na ko, waaye nag noonu la ko yàlla bëggee, bëgg ñu topp ci seen ginnaaw, bëgg ñu topp seen ginnaaw. Bu doon jamono yi laataa téléphone di am, boo ñëwee ci kër gi mu dem dugg ca biir, bu la gisee ci mbedd mi dummóoyu wala mu jaar feneen, te fekk bëgg na la kat. Waaye nag noonu la yëf yi di, noonu la mbir yi mën a demee, noonu la yàlla mooñe nit. Kon araamut góor bëgg ku jigéen ñëw ci moom wax ko ko directement, directement, loolu aayut, araamut. Waaye li gën a am ay teggiin ak respect ak yi nga xam ne moo ca aju gën a rafet mooy mu dem sàkku ko ci ay waajuram, mu dem sàkku ko ci ay waajuram. Loolu moo amoon bu njëkk, lislaam loolu la doon jàngale ci wàllu rafetal. Ki bëgg soxna dem waxtaan ak ay waajuram ne ko damaa bëggoon seen doom ci. Ñun nag léegi dañ koo benn, dañ ñaan waxtaan leen ba juboo. Moo tax problème yi daal di amaat foofu beneen sew-sew, ndax da ngay ñëw ñen la bala ngaa yow teel ngaa dem ci samay parents di yow yàkkamti nga di xanaa bala ngaa wax ak sama yaay ak sama baay wax ak man ba noppi. Ay waaye ndaw léegi mu wax ak yow, léeg-léeg nga nangu, ngeen ànd di ànd ba miinante, ba jàpp ne nobante ngeen ba bay dagg di wadd, door a ñëw ci waajur yi, am nag yu xew yoo xamante ne tax na ànd bi mën naa jafe. Loolu suñu aada dafa am yum ciy indi ak taxawaay yu bari, ndax mën naa am kii moom bëggam tax na am na lum dut gis ci ku góor ki wala ku jigéen ki, waaye loolu mag ñi xam nañ ne bëggug nobante nii képp la, waaye bu ci say duggee itam nangam ak i nangam ak i nangam. Waaye ki bëgg nit ñëw wax ko ay waajuram, waajur yi laaj seeni doom wala seen njaboot ndax bëgg ngeen diw, bu bëggee falilaahi alhamdu, bu bëggut ñu teel la ko wax, kooka dem wuti leneen. Loolu mooy li nga xam ne moo daan am bu njëkk. Waaw, léegi nag mën ngaa ñëw wax ko waajur wi, waajur wi ne la demal nga wax ak moom.
Na nga fi ñëw bi sàngam. Loolu lañ daan wax. Boo ñëwee ñu ne woo doom ji ne ko may ko ndox, ñu may ko ndox. Léeg-léeg ñu ne ko toogal, mu toog fekke waxtaan wi, ñu jàmm sante, nga daal di jóg ñibbi. Boo demee waajur yi wax seen doom ju jigéen: diw mi fi ñëwoon léegi de, xanaa miinoo ko bu baax? Mu ne yaa xam naa ko, mooy doomi baay diw kii kay nangama naa. Ñu ne ah moom de dalaa bëgg, yow loo ca xam? Waaw, yow loo ca xam? Wala léeg-léeg ñu ne ñi jóg bàyyi leen ngeen waxtaan, nga wax jox ko mu wax delloo la, ñu laaj nag boo demee doom ja nangam ak nangam loo xam ci nangam yu mel noonu. Noonu lañ ko daan defee. Jamono ji ci li mat a bàyyi xel la bokk. Waajur yi ñi ci am doom yu jigéen yu toll ci sëy, ñi ci bëgg lu baax te am mbañum rus, ñoom ñëpp seenu fit du toog, ndax saa su nekk doo xam lan mooy xew ëllëg. Te mag ñi dañ daan wax naan jigéen du mucc day raw, wala jigéen du raw day mucc. Ñaar yooyu daan nañ ci wax benn. Ki nga xam ne dafa dem di bëggi ku jigéen, maanaam di ko labat, lislaam jàngal na ko na nga xam ne noonu la war a dem labate ko noonu, labate ko noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu woowu jàngale na ci lu yaatu, ndax loolu mooy waral ñaar ñi nga xam ne ñooy ànd waxtaan ak laytaaye li nga xamante ni moo jëm ci seen wàllu sëy ak yi nga xam ne moo ci aju. Ayut bu boobaa ku jigéen ki sàkku ci ku góor ki loo xam ne dana ko doy. Waaw, danga may takk, man nangam nga may may, wala nangam mooy doon can gi, wala loola doon loo xamante ne mbir la moo xam ne dañ koy waxtaane. Ndax waxtaan ci lu jiitub sëy baax na, waaye rik waaye nañu wax, nañ cay wax dëgg. Moo tax am na question yu sensible yoo xam ne mën naa tax nit ki du mën a wax jenn wax ji, ndax day jàpp ne bu ko waxee mu naqari la. Loolu ëpp naa wax, ëpp na faa posé. Waaye daal nañu waxtaane lépp loo xamante ne dagan na. Ki nga xamante ne dagan na ci moom nit ki dem labat ko, xutba ji ko, maanaam dem def ci moom xitbataha, mooy mu doon koo xamante ne araamu la, araamu la. Bu mu doon yaay ci yow, bu mu doon doom ci yow, bu mu doon tànt ci yow, bu mu doon bàjjan ci yow, waaw, bu mu doon yooyu ci yi nga xam ne araam na ci jigéen ñi nga xam ne dafa araama denc. Bu mu doon it jigéen joo xam ne dañ koo fase, fase moo xamante ne iddaam jeexagut, wala koo xam ne jëkkëram dafa faatu muy tënj. Waaw, kuy tënj kenn du ko ngoro. Kuñ fase muy jàpp idda te idda ji jeexagut kenn du ko ngoro. Bul dem mukk fekk kuy jàpp idda nga koy influencer lu tasub sëyam. Am na ñoo xam ne tasi sëy rek lañ man. Waaw, ndax kii jàpp idda nga ñëw di waxtaan ak moom, mu lay nett li ca waayam ja lu ko naqari, nga naan ko noo góor yi léegi yi kay moom da ngay waaru, yow yaa ngi koy xëcc ci sa bopp di ko gën a sorile waayam jële. War a defar sib sëy ñëw di xas jëkkëri jàmbur. Waaye ki nga xam ne dafa faatule itam foofa kenn du fa ngoro, kenn du fa ngoro. Yooyu ki nga xamante ne dafa bëgg a dem sàkku ji soxna war naa xam bu baax it ñi nga xam ne ñooñu la koy sàkkoo. Ki nga xam ne dañ koo fase mu nekk ci jàpp idda, léeg-léeg mu nekk pase moo xam ne pase mu ñu war a delloo la, wala ki nga xamante ne dafa doon koo xamante ne day jàpp idda, loolu nekkut koo xam ne dañ naan deesu ko ngoro mut la xan, waaye nag dafa am ab diir, maanaam bu jàppee idda ba iddaam jeex, bu dee kuñ fase la woon te boroom këram jëlaatu ko ba idda ji jeex, bu boobaa ku ko bëgg ci góor ñi mën naa dem ngoro ji ko. Léeg-léeg mu tas ak xaritoo nag, léeg-léeg nit ñëw ñu ne maa ngi moom nii lañ demee, araamut, waaye am na yu rafet, am na yu rafetut. Léeg-léeg sax mu doon koo xam ne mbokkum deret lay doon. Waaw, léeg-léeg mu doon mbokkum deret lay doon. Moo tax ki nga xam ne itam dafa jëkkëram dafa génn àdduna muy tënji, wax nañ ne mënees naa ñëw am ay wax yoo wax, waaye doo ko wax jëxërën ne ko dama laa bëgg a denc, wala damay labat, wala bu sa idda jeexee man pare naa pour takk la, déedéet. Waaw, moo tax yooyu ci ñuy xàmmee la bokk. Wala junaaha alaykum fi ma aradtum bihi min xitbati nisaai aw aknantum fi anfusikum, alima allahu annakum satadkurunahunna walakin laa tuwaaciduhunna sirran illa an taqulu xawlan macruufa wala taczimu uqdata nikaax xatta yabluxa alkitaabu ajaluhu waalamu anna allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruuhu waalamu anna allaha xafuurun xalim.
Borom bi subxanahu wa taala ci aaya yi may jàng ci suratul Baqara, li ma doon wax léegi moom la cay indi, waaye ba muy daaneel mu ne na ngeen xam ne borom bi xam na li nekk ci seen xol yi, li ngeen fas. Waaw, kii ñëw di ngoro koo xamante ne nii jëkkëram da koo fase muy jàpp idda, nga koy influencer, di ko jëndal ay sandwich ak di ko envoyé ay wéef ak naan ko régler yooyu problème yi, ndax bëgg xëy na bu idda ji jeexee nga ñëw wax si. Yow loolu nga yéene, yàlla xam na ko. Kii muuru nga ñëw yoral ko kër gi, bés bu set nga jaar fa siyaare ak masawu yëf yi. Ah, suñu waaja de yàlla na ko yàlla yërëm, dama fee jaaroon rek di xool nu xale yi def, dimbaleel lii ci xale yi, yow koy duñ la seetaan mukk, tey ak subaa ci yem nag. Wax yu neex yooyu, yàlla nee na loolu yëpp xam naa ko, loolu yëpp xam naa ko. Waaye nee na li ngeen ci nëbbu nga xamante ne da ngeen di wax wax ju rafet te itam fesalu leen ak ngoro, nee na loolu jéggal nañ leen ko. Loolu doon na loo xam ne lu ñu leen jéggal la, lu ñu leen jéggal la. Mbokk yi, ab sëy kon dafa am ñoo xam ne ñoo war a sëy ak ñoo xam ne waruñoo sëy. Waaw, du ci xeet wala askan wala ci yu demee noonu lañ koy xool, déedéet. Waaye mi ngi tegu nag ci jigéen ji nga xamante ne ci mbokk la la araame. Am na koo xam daf laa araam ci askanat, ci mbokk a tax, maanaam day sa bàjjan wala day yaay, maanaam day sa rakki yaay bokk ak sa yaay baay, wala mu bokk ak sa yaay yaay, wala mu bokk ak sa baay baay, wala mu bokk ak sa baay yaay. Ñooñu ay bàjjan lañ bu dee jigéen. Bu dee ku jigéen ki la baayam bokk ak ñooña, ay baayam yu ndaw lañ ak ay nijaayam, ñooñu mënta sëy ak ñoom. Léeg-léeg mu araam ci wàllu nàmpal, léeg-léeg mu araam ci ndaw si dafa nekk di jàpp idda te iddaam jeexagut, te iddaam jeexagut. Ñu fase ni rek idda ji jeexagut, nga déggaat ñu ne takk nañ ko, maar day taali. Loolu amut fenn, te it du yoon, du yoon, warut. Bu idda jàllee la cay topp mooy fas ab sëy. Fas ab sëy moom itam dafa am ay sart. Bi ñu waxtaanee àtte bi nga xam ne moom la sëy am ak ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk ak labat ak yi nga xam ne moo ci aju, dafa am nag loo xamante ne ni mooy ni nga xam ne noonu la ñuy fase ab sëy. Lii may wax nii di fas sëy bi, li fekk amut ñaar ñi kenn daganagu ci moroomam. Buñ xasee ba fas sëy bi nag, ñoom ñaar kenn ku nekk dagan na ci moroomam mu bànneexu ca ka ca des. Moo tax fas sëy googu ak i sartam dafa am ay ponk wala ay tomb yoo xam ne ay masala, ay masail fiq yi la. Moo tax ponk yi nga xamante ne moo am ci sëy te mooy fas-fas yi, léeg-léeg ñu ne arkaanu aqdi ziwaaj, dañuy wax ne xamsa: al aqidaan wal ijaab wal xabul wal izhaad wa iznul wali wa sadaqa. Ñu ne fas sëy dafa am lu mat juróomi ponk. Benn bi mooy ñaari pas-pas yi, mooy ñaar ñi ñi maye doon ñoo xam ne ñu ca déggoo lañ ak nangu ga, waaye mu am ay seede, am ndigalul kilifa wala kilifa ci boppam maye wala mu joxe ndigal, ak li nga xam ne moom la ñuy tudde ak can. Li nga xam ne moom la ñuy tudde ak can. Seede yi ak ndigalul kilifa gi ak can gi, boroom xam-xam yi dañ ne dafa bokk ci sart yi nga xam ne sart yi wéral ab sëy la bokk. Waaw, bokkut ci ponk yi nga xam ne dañ naan mën na cee ñàkk wala ñu am ci ak wuute, waaye dañoo wax ne loolu dafa bokk ci yi nga xam ne mënu cee ñàkk, mooy ndigalul kilifa. Jigéen kenn du ko maye te kilifaam mayewu ko wala mu joxe ndigal ci ñu maye ko. Waaw, kilifa gi nag baay lay doon, bu fa baay nekkut ci yenn aada yi mu doon ñi jaay, ndax cër bañ jox ñi jaay ci ku jigéen ki. Léeg-léeg mu doon mag ju góor, léeg-léeg mu doon rakki baay, léeg-léeg mu doon ki nga xam ne mooy kilifa diine ga fa nekk, ilimaan ja. Day dem a dem ba àgg ca ka nga xamante ne mooy gouverneur, bu dee ca ñi nga xamante ne dañuy delluwaat ci lislaam. Moo tax suñu réew yi léeg-léeg jigéen juñ gàllankoor ci bañ koo mayee mu am problème, ndax baayam moo naan duma la maye, daal di indi ay sentiment yi boppam. Boo ñëwee ci jàkka ji ñu ne laa jigéen ju mësta sëy baayam a ko sañ, baayam doo nga koy maye, baay lànk ne du ko maye. Am na ñoo xamante ne ña nga toog ay ati ata ngi nii toog seen baay bañ leen a maye. Waaw, yowmal xiyaam xam naa bu yàlla laajee baay ba ne ko lu tax maye woo ko woon, Wala lu tax nga xañoon sa doom ji lii mu bëggoon, te fekk loola doonut luñ mën a layal ci diine. Léeg-léeg mu am loo xam ne xëy na moom mu mën koo layal ndax ay mbiri boppam la, waaye bu dee du luñ mën a layal ci diine, ay mbiri boppam, loola mën naa indi ay jafe-jafe lool. Yal nañu ci yàlla musal, yal nañu yàlla boole sàmm, yal na yàlla barkeel mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ay sëy tey déglu jotaay bi, barkeelal leen seenu njaboot. Ñi ci nekk ci sëy itam am ay benke ñenke ak i jafe-jafe, yal na ko yàlla jeexal. Di wax ne alxuraan ne woon na léeg-léeg nga ne ci ab sëy mu metti lool ba nga bëgg caa génn, muy góor wala jigéen, fekk na li ngay bañ bañ sëy bi ak metti bi ci nekk, suñ borom dencal na la ci yiwu baree baree bari woo xam ne boo ko muñoon xëy na feeg weer wi dee wala ñaari weer wala feeg at mi jeex, problème yooyu yëpp féete ginnaaw, xéewal yu baree baree bari be daal di jebbi ci seen diggante. Yal na ko yàlla defal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy dund, te musal ñi nga xam ne dunduñu benn jafe-jafe, ñu mucc ci jafe-jafe yépp. Ñi am yéene wut soxna itam yàlla yombalal leen ko. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma.